Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha insha Allah. Wa su'ila al-Wasiti, Wasiti dañ koo laaj, kayfa yughadha al-waliyu fi wilayatihi, wali Yàlla moom naka lay añee ci wilayaam? Mu ne fa qaala, mu ne fi bidayatihi, maanaa ci njëlbeenam moom wali Yàlla bi dafay añ ci jaamu Yàlla, maanaa ci jaamu Yàlla ci lay ne, bi ibadatihi ci lay nekk, maanaa dafay jaamu Yàlla. Loolu mooy njëlbeenu wilaya. Am na beneen suuf beneen boroom xam-xam bu wax loolu, dikrul ilahi babun lil wilayati fi bad'ina wa hakada nihaya, maanaa tudd Yàlla mooy commencement wilaya, mu ne ca fin ba itam tudd Yàlla rek la, wilaya ca fin ba tudd Yàlla rek la. Kon wilaya buñ ko wax commencement bi yëpp tudd Yàlla la, waaye fin bi itam tudd Yàlla la. Te loolu Baay joxe na ci ay mandarga yu bari. Imaamul Junaydi itam def na loolu ci mujj dundam, muy waaj a génn àddina, mu ne taalibim bi jox ma sama kurus. Taalib bi ne ko ndax ci xaal bii nga nekk sëriñ bi ci lañ lay joxe sa kurus? Mu ne mbir moo xam ne moo la yóbbu ba ci njomboxtalu jaamu Yàlla, mu ne nag nga koy bàyyee waxtu woo demee ba war a daje ak sa borom. Kon wali Yàlla commencement am da nga moom mooy jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg mu ne wa fii kuhulatihi, bu demee ba nekk waxambaane, bi sitrihi bi lataafatihi, maanaa ci suturaam dafay nëbbatu, dafay bëri lu mu nëbbatu ak yi ñewentam. Waaw, ci la wali bi di toll. Loolu nag souvent dañ koy wax, dañuy wax ne jaan su bëggee màgg dafay nëbbatu. Waxtu wu nëbbatoo ay at rek bu génnee ci pax mi rek da ngay fekk da ngay gis ne dafay mat, lu mu bëgg a def rek da koy def. Waaw, loolu nag jikko la ci jikko wali Yàlla yi. Wali Yàlla dafay toll foo xam ne dafay bëri lu muy nëbbatu. Duur fuñ ko bëgg a gis rek ñu gis ko, duur fu mu toll rek ne fàng-fàng ci bëtu nit ñi. Déedéet, ay jamono dafay nëbbatu, waaye ànd ak ay ñewentam. Lataif yam yi nag mooy ay jaamu Yàlla yoo xamante ne mu ngi koy def, ay tudd Yàlla yoo xam ne mu ngi koy def, ak dund yoo xamante ne mu ngi koy dund ci Yàlla ci xolam. Mu ne su ma yujzibuhu, mu xëcc ko ila ma sabaqa lahu min nuutihi wa sifaati, ci li nga xamante ne jiitu na, dégg nga, jëm ci moom tukkee ci ay yëkkatikoom ak ay melo yoo xamante ne mu ngi koy yor. Waaw, mu ne su ma yuziquhu, mu ne su boobaa nag ñu daal di koy ñamal taamu qiyaamihi bihi fi awqaatihi, maanaa ñam ak jóg gi nga xamante ne jóg na ko ci moom, dégg nga, ci waxtoom, waxtu yi nga xamante ne mu ngi ko jóg ci jaamu Yàlla, mu ngi ko jóg ci tudd Yàlla, mu ngi ko jël yëpp tasaare ko ci jaamu Yàlla. Su boobaa nag mu commencé di ñam ci ñam yooyu noonu, dégg nga. Loolu la Waasiti wax wilaaya, mu ne noonu lay doxee. Waqiila, am nañu wax ne alaamatul wali, mandargaay wali Yàlla, salaasatun, ñett la. Benn bi mooy suxlatu billahi taala, mooy yittewoo gi mu yittewoo Yàlla. Waaw, wali Yàlla dafa yittewoo Yàlla, yittewoo boo yitte boo xamante ne du ko boole ak dara leneen loo ko mën a indil lu dul Yàlla rek, moom soxlawut loolu, Yàlla la yittewoo, dégg nga. Ak lan? Wa firaaruhu ilallahi taala, ak daw gim daw jëm ci Yàlla, lépp lu duhul Yàlla daf koy won ginnaaw, waaye mu jublu Yàlla. Yaa ngi dégg, kooku na nga xam ne mu ngi ci mandargaay wilaaya, waxul ne waliyu la, waaye mu ngi ci am na mandarga wilaayatu, dégg nga. Ak lan? Wa hammuhu ilallahi azza wa jalla, ak yittewoo gi mu yittewoo Yàlla, yitteem yëpp, dégg nga, Yàlla lay doon. Comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, himmatul insaanu qaahiratun lil akwaan, yitte doomu aadama dafa noot àddina bi. Kon ni ngay yittewoo àddina ba lépp loo ci bëgg nga am ko, boo ko yittewoo Yàlla itam rek nga gis ne Yàlla ku la jege la, parce que moo wax ne anal mujibu, dégg nga, daa'i iza daani, dégg nga, man maay ki nangu ki may ñaan wala ki may woo Inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani, loolu la. Inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani, man ku jege laa, dinaa wuyu ki nga xamante ne mu may woo waxtu woo xamante ne woo na ma. Kon waxtu woo yitte woo itam jëm ci Yàlla, Yàlla wax na ne boo doxee jëm ci man, man maa ngi waaxu jëm ci yow, boo waaxoo jëm si man, man ma daw jëm si ci yow. Dégg nga? Kon waxtu woo ko yitte woo rek nga gis ne dina jël léppam jox la subhanahu wa taala. Xarraz radiallahu anhu wax na ne ida arada allahu taala an yuwaali abdan min ubaydihi fataha alayhi baaba aw baabu dikrihi. Dégg nga? Mu ne fa iza stalada adikru fataha alayhi baabul qurbi. Dégg nga? Summa rafaahu ila al majalis al uns bihi, summa ajlasahu ala al kursi tawhidi, summa rafaa anhu al xujuba wa adxalahu daar al fardaniya. Dégg nga? Xarraz wax na ne su fekkee ne Yàlla bëgg naa def jaamam muy waliyu, dégg nga, Yàlla su bëggee méngoo jaamam ci jaamam yi, dégg nga, mu ne daf koy ubbil buntu zikkar, daf koy ubbil buntu tudd Yàlla. Kon nga xam ne képp kuñ ubbil buntu tudd Yàlla rek, dégg nga, yow Yàlla dafa bëgg na laa def, bëgg na laa méngoo. Waaw, Yàlla bëgg na laa méngoo. Lu tax? Parce que moo waxoon ne ana jalisun man dakkarani, man maa ngi toog ki mooy tudd, te Yàlla boo toogee moom rek mu wàll ay jikkoom. Kon li jiitu ci wilaya d'abord dëgg-dëgg moom mooy tudd Yàlla. Loolu nag wali Yàlla yëpp nangu nañ ci. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne Yàlla su bëggee def jaamam, su bëggee méngoo ak jaamam def ko muy waliyam, mooy méngoo rek. Mu ne kenn ci jaamam yi daf koy ubbil buntu zikkar, daf koy ubbil buntu zikkar. Mu ne waxtu woo xamante ne mu ngi bànneexoo ci zikkar bi nag, maanaam mu commencé di ci bànneexu, di ko yëg ci xolam bi, di ko sentir, comme ni nga gisee sufiyanke di def rek, jékki-jékki bu yàgg rek binni, dégg nga, seen xol yi dënn yi fees dell. Mu ne fataha alayhi baabul qurbi, Yàlla daf ko ubbil buntu jege Yàlla. Kon ñi jege Yàlla ñëpp mooy ñi nga xamante ne dem nañ ba commencé yëg, dégg nga, cafkaay tudd Yàlla ci seen xol yi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne commencé nañ jege Yàlla, mooy qurbaaniyatu bi. Mu ne ginnaaw loolu summa rafaahu ilal majalisil unsi bihi. Yaa ngi dégg, Yàlla daf koy yëkkati yóbbu ko ci buntu wéttalikoo kaay, nga xam ne fu mu dem, dégg nga, Yàlla lay wéttalikoo. Dégg nga, nangu naa ñàkk lépp te des Yàlla subhanahu wa taala. Foofu bu fa suufi bi tollee rek xamal ne romb na buntu qurbaaniyatu. Yaa ngi dégg, waaye mu ngi jëm ci baabul unsu. Unsu nag mooy koo xam ne Yàlla lay fàttali ko, Yàlla lay gis ci léppam, ci yéreem yeeg ci dàllam yeeg ci lépp. Moom la suufi bi doon waxoon ne maa fi jubbati illallah, man sama manto bi dara nekkul ci biir lu dul Yàlla, te ñëpp xam nañ ne manto bi moom moo ko soloon, moo nekkoon ci biiram. Kon loolu mooy unsi, unsu mooy fàttaliku. Dégg nga, summa ajlasahu, mu ne après loolu nag Yàlla daal di ko jël teg ko alal kursi tawhid, ci maanaam chaise wéetal Yàlla. Nga gis na da Yàlla rek lay wéetali ko guddeem ak bëccëgam. Cheikh Tidiane nag waxoon nañu lan mooy tawhid, waxoon na xaqiqatu tawhidu laa tudraku ma dama anta muwahhidun wala muwahhadun fa samma isnayni fay na tawhidu. Cheikh Tidiane mu ne dëgg-dëgg tawhid yow mënoo ci jot mukk feeg yow yaa nga fa di wéetal Yàlla ak Yàlla mi ngay wéetal nekk fa. Cheikh Tidiane mu ne loolu du am mukk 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 mukk. Kon faw am ku dem keneen ki des fa, te yaakaar naa bu jeex di am nit ki mooy jeex waaye duut Yàlla subhanahu wa taala. Kon waxtu woo jeexee yow Yàlla rek moo fay des, te fekk yow yaa ngi fay des ak Yàlla. Moo tax kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lépp lu mu amal rek dina xal ko ba mu des jëmmam bi. Yaa ngi dégg, su fekkee ne des nga ci biir jëmmam bi nag, dégg nga, mooy yow waxtu wu Yàlla desee rek nga des. Loolu mooy baqaa'u fillaahi, maanaam nga des ci Yàlla. Dégg nga, mu ne ginnaaw loolu nag, ginnaaw bu la tegoo ci kursi yu wéetal ko, summa rafa anhul xujuba. Dégg nga, mu ne su boobaa nag dangay gis ni dañuy dindi ci moom, dañuy yëkkati ci moom kiiraay yi. Yaa ngi dégg, Yàlla daf lay dindil mboolem kiiraay yi. Yaa ngi dégg, su boobaa nag wa adxalahu daarul fardaniyati, mu daal la dugal ci kër fardaniyatu. Fardu boo ko déggee ñu bëri ñu ngi ko wax xutbu fardu, dégg nga, bokkul ak fardu jaamiu. Xutbu fardu mooy koo xamante ne am nga maqaama boo xamante ne yow rek yaa ko yor, yow rek yaa ci wéet, amoo kenn koo ko bokkal, yow rek yaa ko yor. Naa la jox misaal ci loxo. Suñ waxee ne tey lekk, dégg nga, wala tibb, dégg nga, loolu moom loxo rek moo koy def. Loxo rek mooy tibb, gémmiñ du tibb, bët du tibb, nopp du tibb, tànk du tibb, loxo mooy tibb. Yaa ngi dégg, suñ waxee gis, bët rek mooy gis, nopp lum jege-jege bët mënta gis, bakkan lum jege-jege bët mënta gis. Gis nga ñooñu Kenn ku nekk yaa ngi toog ci fardaaniyatu, maanaam kenn ku nekk yaa ngi toog ci maqaama fardaaniyatu boo xam ne bokk ko ak sa morom. Moo xam bët la, moo xam loxo la, moo xam tànk la, moo xam bakkan la, moom rek moo mën a xàmmee xet gu ne ak xet gu naqadi. Su boobaa nag loolu lañ tuddee fardaaniyatu, koo xam ne toog na ci maqaama fardaaniyatu. Dégg nga, waxtu woo toogee ci maqaama fardaaniyatu nag, mu ne wa kushifa lahu anil jalaali wal azamati, Yàlla daf lay uññatil jalaaliyatoom, dégg nga, ak màggaayam. Dégg nga, Yàlla daf lay uññatil jalaaliyatoom ak màggaayam. Mu ne fa ida waqaa basaruhu ala al jalaali wal azamati baqiya bila hawan fa xiina izin saara al Abdu zamanan faniyan. Mu ne waxtu woo xamante ne nag taxaw nga, sa bët yi taxaw nañ ci jalaaliyatu Yàlla ak màggaayam, nga xam ne Yàlla moo ëmb lépp, Yàlla moo muur lépp, Yàlla moo gën a feeñ lépp. Dégg nga, loolu mooy jalaaliyatoom ak azamatoom, màggaayam. Dégg nga, mu ne su boobaa nag baqiya bila hawan, dafay des te fekk dootul amati benn bànneex, benn bakkanu, maanaam bànneexu bakkan, deseetoo benn bànneexu bakkan, parce que bakkanu insaanetu bi dee na, bakkanu nit gi dee na. Su boobaa nag loolu fa xiina izin, mu ne ci jamono jooju nag saaral Abdu zamanan faniyan, dafay jaam bi dafay nekk ci jamono joo xamante ne dafay jeex takk. Yaa ngi dégg, dafay jeex takk. Léegi lu tax? Parce que jeex na takk ci Yàlla, Yàlla jeex takk ci moom. Su boobaa moo tax mu ne fa saaral Abdu zamanan faniyan, jaam bi dafa des ci jamono boo xam ne dafay jeex tàkk. Mu ne fa waqaa fi xifzihi subhanahu, dégg nga, wa buri'a min daawi nafsihi. Mu ne su boobaa nag nga gis mu daal di taxaw ci wëtt ak Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg, mu ne waaye mu deñ ci mbooleem woote yi nga xamante ne lu jëm la ci boppam la wala lu jëm la ci bakkan la. Dégg nga, te nga xam ne ñu bëri, dégg nga, am nañ foofu jafe-jafe, mooy mën a mën a mën a mën a boo xam ne du hut Yàlla. Yaa ngi dégg, mën a mën a bu dul Yàlla, loolu wooteeg bakkan rek la. Waaye su raxee Yàlla rek nga gis ne yow sa mën a gi dootu nekkati, waaye Yàlla rek moom mooy wax mën a ci yow. Su boobaa dangay gis ne lépp loo wax rek dafay nekk dëgg. Loolu nag mooy wutale diggante làmmiñu nit ak làmmiñu Yàlla. Yàlla lépp lu mu wax dafay des te mooy li nekk dëgg, waaye lépp lu nit wax rek loolu du nekk dëgg, parce que làmmiñu nit moo fa ne, te làmmiñu nit mën na deñ comme mën na fa des itam. Su ko defee ñu tënk foofu noonu darsu bi, incha Allah, ba suba ñu continuer li des daanaka ñetti waxu suufiyanke rek la, ñu jeexal buntu wilayatu incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
بعد شيخ أماته الأتقياء.
بشيخ تجاني أمينا
بالخدم لكونه إلهاء قتلوه من بعد شيخ سهلا في جهة الإدراك فيه رداء.
بشيخ تجاني
أمينا
بالخدم لكونه
سنك الحمام في ساسمنا بعد لام كما هكا سعداء.
بشيخ تجاني
أمينا
بالخدم لكونه.
نصر سيدي من الحبيب جميعا غير بنتنا ودونه معظم أوقات مسلك كم نظمت دراري في كم مرحماته شعراء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.